Incha Allah si tribunal.
Waaw, déclaration bi de jar na ko, jaru ko, parce que ñun moom, ñun li ñu war a xeex, ñun ndaw ñi dinañ ko xeex, parce que ñun suñu liberté moom kenn duñu ko xañ. Ba pare dama naan à chaque fois wax waxaat moom bëri wax la rek, parce que dossier bi ñun suñu dossier la, ñun jigéen ñi. Ñun dossier bi dossier jigéen ñi la, jigéen ñi ñoo koy xeex, jigéen ñi ñoo koy défendre, parce que dama naan bu jigéen mënee taxaw ma nga taal suñu réew, ay jigéen am nañu droit taxaw fànq lool ne loolu dafa amee. Jàmm nag moom la ñëpp di ñaan, surtout ñun jigéen jàmm la ñuy ñaan, mais ki yor jàmm bi mooy Macky Sall. Ñu ngi koy ñaan mu def jàmm. Bu deful jàmm tamit, fépp fu mu woo Sénégalais rek nañ ko fekk si, parce que dama ko naan à chaque fois nañu xam ne Sonko du Khalifa Sall, du Karim Wade. Sonko espoir la bu ndaw ñi yaakaar, du benn dossier bi moo koy sànq. Non, non, mënul nekk. Di alerter aussi ci nervi yi ñu recruter.
Fan yi nga defoon benn alerte si sa page Facebook di alerter dispositif sécuritaire bi gars yi jëloon, si loolu laa bëggoon.
Waaw, parce que dañoo jël ay nervi fay leen pour suba ñu jéem a dugal dëkk bi ci benn détail, parce que xam nañu ñun bu ñu sànnee xeer dañuy fayu, bu ñu dooyee dañuy fayu. Kon nag ñu ngi wax force de l'ordre yi nañ jël seeni matukaay bu mat sikk. Ñoom bu ñu matatul li ñu doon ba ay nervi di leen rax di dóor seen askan, kon ñoom war nañoo xoolaat seen bopp. Nervi yi ñu recruter, nañ leen xam ne bu leen seen waajur yi di jur, juruñu leen pour nervi. Nañ dem wuti liggéey te ñu bàyyi ñu ñu dem wuyu ci jàmm ak salaam. Soo woon wuyu ji bi, ñun patriote yi ñuy sàkku projet bi, comme na projet bi am na, dinañ ko gunge ci jàmm ak salaam. Li may bañ a dégg nag mooy kenn du ko gunge.
Tey bu fekkoon président Ousmane Sonko dafa ne bu ko kenn gunge, boobaa yéen patriotes yi ban taxawaay ngeen am?
Ñun Sonko déglu wuñ ko de, déglu wuñu li muy wax ak li mu dul wax. Moom li muy wax moom la concerné, mais ñun li ñuy def ñun la concerné, ñun ndaw ñi, parce que ñun suñu alal la yor, suñu projet la yor. Kon ñun ñoo ko war a sàmm ñun. Moom mu wooñu dinañu dem, mu ñàkk ñoo woo dinañu dem. Te ñun waxuñu ko sax moom mu wooñu, moom na dem wuyu ji, mu bàyyi ñu ñun. Ñun dinañ dem taxaw buntu tribunal, su moytu buntu doyen des juges, ñu ñoo ko fay jiitu taxaw di ko xaar, waaw.
Gunge ko mënul indi appel à l'insurrection tey bu fekkee mu ngeen ko topp, mënul koo gàllankoor?
Allah kuli xaal, surtout waaye simple sénégalais bu ko convoqué, sa yaay dina dem wala sa jëkkër dem wala say mbokk dem. Waxatuma na responsable bu toll ni Sonko. Simple Adji Sarr bañ koy déglu dafa ànd ak état major am yow seeni pancarte. Ndegam moo mën a am ñu ko gunge nag, sàkkaa suñu espoir bi ñu yaakaar àddina ak àllaaxira. Dañ koy gunge, mu neex mu naqari dañ koy gunge. Ku fa indi atro adru, loolu sa affaire la, ñun lijjanti wuñ loolu noonu. Armée ak police nañ def seen devoir, ñu bàyyi ñu dem ci jàmm, ñibbi si ci jàmm. Li ñu mën a dégg nag mooy non lieu rek, parce que dossier bi ay caaxaan képp la. Képp kuy jigéen jaar ci sëy wala mosoo jaar ci sëy, xam nga ne dossier bi ay caaxaan la. Na jigéen ñi defaraat seen toogaay yi, bàyyi góor yi ñuy enregistré, bàyyi góor yi ñuy raylu, bàyyi góor yi ñuy tegloo ay dil. Meurtre góor boo fi gis jigéen mu ngi ci ginnaawam. Sale boulot yëpp ñun lañ koy defloo. Ñun ñooy ñan? Ñi lañ bëgg a jàppe suñu àdduna ba kañ? Léegi booy wax ak jigéen sax da nga koy waajaat. Te ñun ñu war a defar dëkk bi, war a nekk ay yaay, war a jur ay doom ëllëg. Nga taal dëkk, 14 doom dee, te Yàllaa xam suba nag liy xew. Parce que Macky fu mu ñu woo ñun dañ ko fay wuy. Bu wootee ci jàmm ñu woo ko ci jàmm, mais jigéen ñi nañu defaruwaat. Jigéen na dinañ defaruwaat, surtout jigéenu Sénégal yi léegi, parce que dañoo jël xaalis def ko nii seen loxo yi. Jàpp na yow boo ñàkkee yow boo koy société bi. Nañ bàyyi li ñuy def, te ñi ñu koy def loo yëpp mooy pauvre yi. Pauvre yi la ñuy jël di leen sacrifier góor ñi. Prison bee la fa fees dell, dañuy dem visite des fois da ngay gis koo xam ne jigéen moo la fay toogloo ay at ci lan danga maa tëddee. Fii jigéen du bëgg ñu tëddee la, dañ lay tëddee. Nañ bàyyi góor yi ñuy coller ay motif di dil seen kaw. Bii yoon nag, bii combat bii ñun jigéen ñi ñoo koy porté. Fii jigéen dootu fi tuumaal benn góor ñu koy teg ci kaso bi. Désormais c'est fini. Sonko nag du doon càppa yaasunu kenn ku ñëw soos dem jamais. Suba dinañ dem ci jàmm, ñibbi si waat ci jàmm ak salaam. Fu ñu woo nag dinañ leen la fekk si. Sonko nag la muy wax ngoon moom la concerné, mais ñun dañ koy sàmm ñun far force ala kuli xaal. Wóolu wuñ ci sax waajuram bi ko indi woon ci àddina, ñun wóolu wuñ ko ci bay wóolu keneen. Waaw, merci beaucoup.
Merci. Mu nekk Mame Diarra la patriote doon wax si li nga xamante rek moom moo di si convocation Ousmane Sonko dikkal ak mbokk internet yi, yéen ñi nga xamante ne également yéen ñu doon seetaan fii si siège PRP bu Déthié Fall, déclaration bi nga xamante ni leader bu coalition Yewwi Askan Wi ñoom ñoo ko doon def jëmale ko si convocation ëllëg bi, talaata acom 3 fan si weeru novembre si atum 2022. Loolee mooy.